Def ci li nga xam ne moo xew actuellement ci réew mi. Démb gis nañu soxna Ndeye Khady Ndiaye génn bi nga xam ne génn na ko ak li nga xam ne wax na ko ci benn live, mu mel ni genre bomb la daal di yëkkati, di xam ne dafay fas yéene jël lépp lu mu xamoon ci jamono ji ñuy wax Adji Sarr ak Sonko. Am na lu ca xewoon, moom daf doon nëbb dëgg gi, doon défendre ay kàcc, noonu la ko defee daanaka. Moo tax tey dinañ waxtaan ci am ci moom, ñu laaj sëñ bi yan la ci xam ak itam lu mu ci gis, lan la ñu ci mën a wax ci boobu lépp dossier. Dinañ waxtaan itam ci mbirum ñaari nit ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi fi, ñu ngi jaabante ci këru kilifa diine yi. Président Bassirou Diomaye Faye ginnaaw démb ca Tiwaawan, Ousmane Sonko tey jii ma nga ca Tiwaawan. Moom Serigne ba moom président Bassirou Diomaye Faye mu ngi woon itam ci Serigne Moustapha Sy Al Maktoum, doon ko ziyaare ji moom itam. Du ñàkk Ousmane Sonko itam dana ko daal di ziyaare ji, waaye ci kanam tuuti, dans quelques minutes, dana yegg ca Tiwaawan. Ñu waxtaan ci itam jàngatam ci ni ñuy jaabante ci kër kilifa diine yi ak lan moo ci seenu jubluwaay. Tey nag dinañ waxtaan ci wàllu xam-xam itam, parce que ñu bare bari dañuy xaar wàllu xam-xam ci Serigne Saliou Mbacké, lu ci mel ni wàllu seet, li mu ci mën ak la ca biir lépp danañ ko daal di waxtaane. Nañ waxtaan ci mbirum listixaar, hémorroïde bi nga xam ne ñu bari daf leen a sonal, ndoxum siti itam même chose, muy jàngoro bu doy waar, wàllu rab, jigéen ñi nga xam ne dañuy faral di taxaw ba duñu mën a am doom, yàgg ci biir néegu sëy, wàllu nopp, muy fexe ba diggante nit ak nit wala ay nit ñu mën a jaxasoo ànd. Loolu it nañ ci waxtaan. Danañ waxtaan ci yéen ñi soxla am ay këyit, papier pour mën a voyager, wala voyager ngeen ba noppi mais amu leen ay papier ci dëkk ba ngeen ne. Lu gaaw lay doon su ci sëñ bi yegg see di ngeen ko dégg. Néew kàttan itam danañ ko daal di jukki. Mais bala ñoo jàll, comme li ma wax sànq, mbirum Ndeye Khady Ndiaye, sëñ bi, du ñàkk déglu nga li xew ak li mu wax démb. Yan jàngat nga ci def? Lu doy waar la de.
Waaw, li mu wax de, yaakaar naa man sax du ma faral di kii, waaye ñu baree bari yónnee nañ ma ko. Te it bi ñu ma ko yónnee xool naa ko bu baax a baax, waaye la ma say wax rek mooy nit ku nekk day am kóllëre koo xam ne mooy dox sa diggante ka nga xam ne yaa ngi ko doon jëflanteel wala ña nga xam ne yaa ngi ko doon jëflanteek ñoom. Ndax ñëpp xam nañ ne digganteem moom ak Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, ñëpp tamit xam nañ ne digganteem ak moom ak yenn ci waa Pastef yi. Te it wax dëgg Yàlla, taxawaay bu ne taxawee nañ ko. Ndax moom su ma juumul mi ngi dëkk jamono yi nga xam ne dëkk bi tàng na, mi ngi dëkkoon Almadi 2. Te it am na si koo xam ne sama mbokk la, suñu taalibe la, bokk na ci nga li nga xam ne moom moo ko doon taxaw façon taxaw bu ne. Moom day moom soxna soosu. Ndax nekk na itam nit koo xam ne ku ñu xam la. Ndax tegtal bu si bu gàtt rek, moom bi président Ousmane Sonko ak président Diomaye toogee, daanaka boo dee xool ay weer yu néew lañ ci teg. Passeport bi nga xam ne moom moo ko génne Sénégal, weer yu néew lañ ci teg, passeport boobu si la ko am. Ndax it su ma juumul, damay bañ a juum, yaakaar naa mi ngi ko am première, mais mi ngi ko am octobre. Kon moom li tax may wax lii rek, moom bu ko déggee dina xam ne kii di wax da koo xam te xamu ko. Te it bëri na loo xam ne xam naa ko ci yëf yi, waaye xam nga ñun dañoo nekk ñoo xam ne ay kilifa lañ. Kilifa gi ñu nekk nag moo waral la ñu xam lépp duñu ko leeral. Waaye li may sàkku rek mooy képp koo xam ne dëkk nga Kaolack, ndax su ma juumul mooy cosaanam, fa la juddoo. Kon képp koo waaw, moom day moom soxna Ndeye Khady, képp koo xam ne dëkk nga Kaolack, nekk kilifa ak diine wala nga nekk kilifa ak aada, dañ lay ñaan sukk sa kanam di raam, di sukk sa kanam di ñaan. Waxuñu ko nag ngir nit, ngir ne nit dañoo jox dara, waxuñu ko itam ngir ne nit dañoo wax dara. Dañ ko wax en tant que sénégalais. Te it gis nañ ne ay nit ñu baree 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 bari ñoo ñàkk seen bakkan ci coow lii nga xam ne moom lañ bëgg a sulliwaat démb.
May xamal nag coow loola la tax ñu bëgg koo sulli lenn képp la. Am na ñoo xam ne dañoo jëflanteeg ñoom ci wàllum am-am, maanaam am na ñoo xam ne dañ koo jox, am na ñoo xam ne dañ koo jox alal ju bari.
Moom Ndeye Khady Ndiaye.
Moom soxna soosu, alal jooju ñu ko jox nag, date bi yaakaar naa datu virement beeg lépp mi ngi nii. Waaw, parce que du ma wax turam ndax dafa am yu baree bari yoo xam ne dama koy bañ, waaye këyit li nga xam ne moo nekk ci këyit yi nga xam ne moom lañ bind xaalis bi, mi ngi nekk Njaay Ndey. Du ma wax nag turam, Njaay Ndey turam doog a tur bi ko Sénégal doog a ñëw. Te li si nekk mi ngi nekk le 13 juin 1988. Kon dèjà man li may wax nekk na loo xam ne lu ma xam la. Xaalis boobu nag ñu joxe ngir bëgg ñu sulliwaat coow yi nga xam ne moom mooy coow yu fi amoon.
Waaw.
Li ñuy ñaan rek di sukk di raam moom nañ bàyyi yépp te xam ne mënuñu koo jox mukk loo xam ne suñu borom joxu ko ko, mënuñu koo may mukk tamit loo xam ne suñu borom mayu ko ko. Ndax it bi mu juddoo ba léegi mi ngi dund, te bépp teraanga joo xam ne bëgg na ko ci diggante ci dundam ak ci njabootam, lépp suñu borom mi ngi koy wërsëgale, mi ngi koy wërsëgale, mi ngi ko koy jox. Ndax li Yàlla di wax, maanaam lépp loo xam ne am na ndëggu, foo mënti nekk sa wërsëg dana la fekk ñu jox mu jox la ko. Même mala yi nga xam ne ay picc lañ wala yu demee ne ko noonu nekk si biirum tàgg, suñu borom dina indi seeni wërsëg ba seen biiri gémmiñ, moom la ñu dundee ba keroog ñu nga xam ba keroog ñuy mën a naaw di dem. Kon moom mi nga xam ne mag la, am na xel, am na lépp. Li ñu ñaan rek mooy coow yi nga xam ne nar naa sulliwaat, mu xool ci li nga xam ne teraanga ji nga xam ne ñenn ci ñi nga jege Ousmane Sonko defal nañ ko ko, ndax Ousmane Sonko mosu ko woo, mosu ta déggante ak moom tamit. Loolu moom am naa si lu leer, lu ma leer naññi. Bëri na si tamit loo xam ne xam naa ko ci bu baax a baax ci diggante bi, ndax am na si ñoo xam ne ñaanal naa leen, am na si ñoo xam ne tamit jege nañ ko, ñëw nañ ci man, ndax yii rek avant muy tàmbali am na yoo xam ne waxoon naa ko ci. Kon yii bu amee rek day confirmer la ma waxoon. Maanaam am na si loo xam ne lu ñu xam la, am na si loo xam tamit lu ñu xam la wàllu kurus, am na si loo xam tamit lu ñu ay taalibe wax la, am na si loo xam tamit ñuy ñaan lu si ñoo ñëw wax ñu ko. Kon daal li ñuy ñaan mooy coow yi nga xam ne moom lañ nar a sulliwaat.
Waaw.
Li ma mën a waat ci Alxuraan mooy amul lenn loo xam ne dina leen wuute ñoom, ndax deretu mbagg, deretu bopp du may mbugg mbaggu borom.
Waaw. Kon ñoo ci gën a souffrir nga bëgg a wax.
Noonu la ko. Waaw, lii nag moom ala kulli xaal lu mën a xew bu sullee ko waatee ak lu leen si mën a du ak lii nga xam ne tiim naa ko muy lu ñu leen jox, amul lenn lu mën a tax ñu am si ndam.
Waaw. Waaw.
Ndax it lu Sénégalais yi fàtte la, ndax naqar woo xam ne am na seen xol, lu Sénégalais yi tamit bëgg a fàtte la. Kon nag lu Sénégalais yi bëgg a fàtte ak lu Sénégalais yi fàtte nga bëgg leen ko fàttali, ala kulli xaal du weesu mukk lu dul musiba bi si yow, si yow lay dikk. Ndax Alxuraan nee na képp koo xam ne yee nga fitna doo sa mucc, te it fitna bii képp koo xam ne yeewaat nga ko doo sa mucc. Te wërsëg moom nit ki fu mu mënti nekk da ko fay fekk, ni Alxuraan naan wa maa min daabatin fil ardi illaa ala llaahi rizquhaa. Maanaam loolu Alxuraan di wax, lépp loo xam ne wërsëgu jàmbur la, fu mu mënti nekk ak lu foo mënti nekk dana la fekk. Kon li ma koy ñaan mooy na doyloo li ko Yàlla jox, na doyloo lim am, na gën a sàmm kóllëre gi nga xam ne seq na ko ak président Ousmane Sonko. Ndax wërsëg loolu nga xam ne mi ngi ko doon jëflanteeg waa këram, suñ borom moo leen yónni ñu jaare ko ci moom ngir jox ko ko. Kon nag lépp luñ ko mën a dig wan naa ko ci Alxuraan, ay war neen la, liñ jot a joxe duñ ko weesu. Lépp loo xam ne dig nañ ko ko wala lu yaakaar na ko wala yaakaar na ne bu demee dina ko am, ay coono yi képp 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 la koy jural. Kon li ñuy wax rek mooy na ànd ak ngoram, na continuer ngoram, na sàmm dignitéem. Bu ko defee war naa ko ci Alxuraan, lépp loo xam ne mi ngi ci kanamam day neex waaye du naqari. Kon li may ñaan daal mooy noonu démb bu ñu bañee tey seeni pexe ñoo jubul.
Waaw. Seen pexe moo jubul.
Ñi nga xam ne dañoo demoon aw côté bee, moom mu aw côté bi jàpp fa mu jàpp. Tey bu ñu demee ba ñoom ña jàpp awoon côté bee seeni mbir dëgër, ñu bëgg a ñëw am fu ñu dem, ñoom moom mu ñu bëgg koo wax xëcc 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 si wet googu. Ala kulli xaal gàcc rek la sa jële waaye du sa jële ndam. Loolu daal laay wax ci wàllum soxna soosu.
Am na loo ci wax lu am solo sëñ bi, parce que da nga ni dañ koo toppatoo pour mu mën a génn, te yooyu yëpp yow am nga loo ci xam.
Waaw.
Dañ koo joxit ay koppar ngir mu mën a am lu mu wax. Te li ci gën a doy waar mooy dafa génn dem ba bitim réew soo ko mën a tàmbalee wax. Beneen bi ci topp itam ci kamu ko waxee, kam ko waxee di koo xam ne Ñëpp nee nañu nangam la. Bëgguma tudd tur bi, borom ñaari tur la. Mu ne ko yow yaay sama bàjjan. Te kooku góor la, mu ne ko yaay sama bàjjan, te loolu dama koy assumer. Diw diwoy xaritam mooy Ndiaga Seck, mooy xaritu Ousmane Sonko, ça veut dire 6 mooy 9. Kon li nga doon wax ci vidéo bee passé, sëñ bi, am na loo waxoon ci Ousmane Sonko ne gars yi fii ñu jëm ak moom su moytuwul bu baax, dafa mel ni sa wax ci as tuut am na lu tàmbali di feeñ te coow lii da koy firndeel.
Waaw, man li may wax Yàlla rek laay wut seede sama digganteeg li may wax.
Waaw.
Te it wan naa ko ci Alxuraan ak fii ma plateau bi ma toog.
Waaw.
Bu dee li may wax war naa si benn baat, Yàlla bu ma wàcc suuf. Ndax émission boobu bi ma ko defee ak léegi, lii nag damay ñaan Yàlla, damay ñaan si barke bi yonente bi.
Waaw.
Ci barke weeru gàmmu bii ñu nekk.
Waaw.
Damay ñaan Yàlla, damay ñaan képp koo xam ne sunu borom dogal nga ne dégg nga wax ji, nga partagé ko ba fépp foo xam ne doomu aadama nekk na fa dina fa jot. Maa ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne partagé na ko 15 nit, lépp loo xam ne sàkk nga ko si, Yàlla na la ko suñu borom defal si weeru gàmmu wi. Te it képp koo xam ne partagé nga ko si, bépp njàqare boo am, maa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dindi ko.
Amiin.
Ndax lii may wax damaa ñor. Te it man damaa nekk doomi gor.
Waaw.
Te it war naa ko ci Alxuraan, kenn amul sama njëg.
Nee nañ dañ laa jox xaalis.
Man kenn amul sama njëg. Billaahi wallaahi wa taala, kenn amul sama njëg. Te li ma sëñ Tuubaa defal doy na ma sëkk.
Waaw.
Man politique du ma si dugg, politique du ma si wax. Lii may wax mu jëm si politique, muy wax muy laaleeg politique léeg-léeg, lenn taxuma koo wax ngir dafa nekk nit, damaa nekk nit koo xam ne bu dee sunu borom subhaanahu wa taala dafa am fu mu la boole. Nga nekk kilifa ak diine, nga bokk ci réew mi, day baax léeg-léeg soo gisee safaanoo di ñëw di dal ci kenn, nga leeral ko ba képp koo xam ne dégg na wax jooja mu fexewut saafara ngir loola bañ a am. Ndax wax mu am, sunu borom subhaanahu wa taala képp moo koy def.
Waaw.
Moom mooy bind dara wax loola am, moom moo naan mu am mu am, moom moo naan du am du am. Ndax dalil rek, tegtal bu gàtt mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa toog ab année mu woo waa Màkk gépp ak waa Medina ne leen nawet bii ñu jëm kisu nag na ngeen fonk tool tàndarma yi, lu lépp lu waaye am na ko bay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tàndarma dina bëri, nawet bi dina neex. Bi ko yonente bi waxee ba nawet ba jàllee, tàndarma amul, nawet ba baaxul. Loola nag suñ borom defu ko yonente, li mu bëggoon a jàngal yonente bi foofu sallallahu alayhi wa sallam, li mu ko bëggoon a jàngal moom, da ko bëggoon wax xamal ne am na si loo xam ne moom képp moo ko yeyoo, am na si loo xam ne moom képp moo ko xam.
Mooy borom xaybu.
Waaw, moom képp mooy gis li ñëwagul. Waaye nag am na sañ-sañ léeg-léeg muy jox nit ki léeg-léeg lu ñëwagul, mu koy wax.
Mu mën di
Waaye nag la nga xam ne wax na ko nit ki ba nga koy wax, waxu ko ngir gàllankoor nit ñi nga gàllankoor nit wala ne lii may wax ala kulli xaal dina am. Ndax ñun duñ ay saltige, duñ itam ñeneen ñi ñi naan ay neex Yàlla naqari Yàlla, ñun nekkuñu ci loola. Ñun suñu kurus lañ yor ak suñu sijaada ak suñu barke maam ak suñu xam-xam yoo xam ne suñuy maam moo ñu ko joxoon. Te loola amul lenn loo xam ne lu neex la wala lu naqari. Man nag li nga xam ne wax naa ko ci président Ousmane Sonko, waxuma ko ngir dara, dama ko waxoon ngir am yoo xam ne gis naa ko si. La ma gisoon mooy la nga xam ne waxoon naa ko en 2023.
2023.
23, képp koo xam ne yor na vidéo bi mën na koo partager. Mi ngi nii, lii waxoon naa ko si, waxoon naa ko 2023.
Waaw. Teg ko ci kaw micro bi.
Waaw, li ma bëgg rek mooy vidéo bi, yaakaar naa ku ko xool di nga xam ne vidéo bi du vidéo bu bees. Te ba ma koy wax boobu 2023, 2022, 2022 la woon. Te it la waral ma wax wax jii ma wax nii, dafa bëri loo xam ne wàllum baatin la, am na loo xam ne wàllum saayir la. La nga xam ne moo nekk wàllum saayir, am na si ñoo xam ne si digg yëf yi lañ nekk, suñu taalibe lañ, dañ leen di ñaanal. Ñoom am na yu baree baree bari yoo xam ne wax nañ ñu ko. Te it bëri na si loo ay journaliste wala yenn kilifa yi nga xam ne si réew mi lañ nekk. Man sama jëm bopp yàgg naa jël sama téléphone ne leen boo leen suur sàngam danañ leen woo, wala boo leen deful lii ak lii ak lii ak lii danañ leen woo. Te am na si koo xam ne wax naa ko ñaari yoon, du ma bàyyi ma fen.
Ku mel ne làmmiñu daaru. Avant ñu koy téye.
Waaw.
Am na ku ma wax ne ko làmmiñ de diw de bu moytuwul nangam ak nangam ak nangam dana ko kii. Te suur boobu jamono ja ma ko waxee.
Waaw.
Teguñu si ay fan pelente boobu, pelente bi ñëw, gaa yi ñu négocier ko. Te avant ñu koy avant biñ suur bi ñu koy jàppee, mu waat ma ne ma sëñ bi la nga waxoon dëgg la, ma ne ko dañ koy jàllale. Ba ndax nekkul loo xam ne dañ koy wax ngir bëgg dara wala dara. Ndax man li may du man war naa ko judd naa ba toll nii mus politicien musuma jox xaalis ne ma ma jàppale ko, man musuma jàppale politicien. Man lu may def rek sama kurus gii laa koy defee ak ñaan wala ñaan Yàlla wala xoolal nit ki wala gis dara si réew muy ñëw ma wax ko.
Mais nag sëñ bi li nga wax daa rëy de keroog. Gaa yi bari nee nañ li nga wax rëy na lool.
Waaw.
Ousmane day faatu mbaa mu dem kaso.
Waaw, rëy na, rëy na, waaye rëy gi Rëy gi dafa am loo xam ne nit ñi ñoo war a am benn xalaat boo xam ne bu rafet la.
Ñu bari loolu lañ wax de.
Ndax man su ma waxee loolu, li ñu waroon def booba mooy ñëw ne ma Sëriñ Saliou, ah yow kat yaa ne nangam a nangam, li nga wax foo ko teg. Su ko defee man am na si loo xam ne lu làmmiñ mën a tudd la, am na si loo xam ne naa la ko wax nga dégg, wan la ko nga gis, am na si loo xam tamit naa la wan dalil yi nga xam ne moo waral ma wax lii. Man amul benn yoon boo xam ne dinaa ko wax, amul lenn loo xam ne dinaa ko wax jëme ko ci réew mi mu nekk loo xam ne sama bakkan laay waxee. Lépp loo xam ne wax naa ko mu jëm ci réew mi, nekk na loo xam ne lu ma xool la, ndax man lu si ëpp bu ñu ma invité bala maa def émission damay xool tolluwaayu réew mi. Bu ko defee xool li ma suñ borom di wan, su ma ñëwee ci plateau yi li nga xam ne mën naa ko wax ngir mu saafara, ngir saafara loola ma wax ko. Ba nga xam ne wax naa loola, la tax ma wax ko mooy damaa bëggoon borom kurus yi, ña nga xam ne ñoom ñoo yor kurus ak ñaankat yi nga xam ne ñooy ñaan, ñu ñaanal Sonko suñ borom muccal ko ci lii ñëw.
Waaw. Waaw.
Loolu moo tax ma wax loola. Ndax it léeg-léeg mën ngaa toog fi nga toog, ab xale buy jàngaraam nekk ci kër, nga gis ñi ay andu sawara bu tege. Mën ngaa jàpp sam xel, ah xale bi de andu sawara bi su ma ko si duggee loxoom dina ko gaañ. Di ko wax sam xel wala nga koy wax suuf. Waaye boo yuuxoo ci kaw ne xale bii de andu sawara bee de boo leen ko fi jëlewul dina lakk xale bi. Ba ñëpp xam dégg li nga wax, kenn ku ne dina daw saafara loola ngir loola bañ a am. Waaye bu ma ko jàppee sama xol rek ne xale bi de war naa dugal loxoom, bu moytuwul dina dugal loxoom si ànd sawara bee. Su ma noppee rek mën naa dugg, mën naa dox bu dugal sa loxoom. Waaye nag su dee wax naa ko ci kaw.
Waaw.
Ba ñëpp dégg ko.
Waaw.
Ñi nekk ci kër gi yëpp kenn ku ne di nga bàyyi xel loola ba xale bi du àgg ci ànd sawara ba nga xam ne wax naa ko keroog, loolu képp laa si jublu.
Mais jubluwoo ci li gars yi ne président daf la fay wala ñi ko jege ñoo la jox xaalis pour nga yàq Ousmane Sonko en 2023, kon xanaa Macky Sall moo la fay wala yu mel noonu. Loolu tam war nga ko leeral parce que nee nga jubluwoo ci yooyu yëpp.
Gis nga fay, ku am njëg la ñu fay. Man awma njëg. Te li as gor di am lépp am naa ko, wala lu si ëpp suñu borom teral na ma ko. Bu dee ay oto am naa ko, bu dee ay kër am naa ko, bu dee compte bu am as tuut am naa ko. Yor naa it itam ay tool yu bari. Te it bëri na si ñoo xam ñi ngi may liggéeyal, fayuma leen benn dërëm, samay donga lañ. Te ay ñaari tracteur laay bayee. Kon amul lenn loo xam ne jox mën nañ ma koo jox ñoom mu jógee ci ñoom ñëw ci man. Man la ma yàgg a wax ci suuf laay wax ci kaw. Man kenn amul sama njëg. Man faruma fenn. Li ma faral mooy réew mi ak dëgg. Li ma faral mooy réew mi ak jàmmi réew mi. Lépp loo gis, lépp loo xam ne gis naa ko mu war a daw ba tàbbi ci ba tàbbal guuta ci réew mi, ma wax ko. Te foofa la ma say wax mooy man su ma président Diomaye woowoon di ma fay.
Waaw.
Ñetti kàddu laa koy wax. Président Bassirou Diomaye Faye, ñetti kàddu laa koy wax su ma woon tey di ma jënd.
Mais loolu ay tuuma la sax yu gars yi di woote.
Non, Loolu Loolu ñi ma xam, loolu ñi ma xam.
du def yooyu sax. Waaw, loolu ay tuuma la rek.
Ñi ma xam xam nañ ma, ñi ma xam xam nañ ne man Wax dëgg Yàlla, yooyu man ñi ma xam am na si yoo xam ne bëgguma si wax, waaye ñi ma xam am na loo xam ne xam nañ ko.
ci président.
Man su ma Diomaye woowoon tey di ma wax ne ma wala ku jege Diomaye woo ma di ma jënd wala bëgg maa jox xaalis ngir ma jàppale ko. Li ma koy wax mooy ñetti mbir. Bi si njëkk mooy fi nga nekk tey suñ borom la ko jox, waaye nag si Ousmane, président Ousmane Sonko mii la ko jaarale. Ndax yow président Bassirou Diomaye Faye, 2000 élection yi locales yi jàll, njaga ñaaw ga nga dëkk da nga koo perte te kenn xamula woon booba. Kon tey bu la suñ 2024 boo fa egsee suñ borom jox la réew mii, si loxoy Ousmane Sonko mii la ko jaarale. Te man mii ki gën a tuuti Sénégal bu ko Ousmane Sonko joxoñooñ sénégalais fal ko. Te bëri na si loo xam ne tey ñi ngi ko am na si ñoo loo xam ne tey nit ñaa ngi koy def tey ñi jege Jomaay, man xam naa si ñu baree bari.
Waaw.
Benn pexe képp lañ am.
Waaw.
Mooy fa Macky Sall jaarale woon Sonko ñu jaarale fa Jomaay. Te loola Ay preuve yu leer nañ ñi laa si am.
Fa Macky jaarale woon
Fa Macky jaarale woon Sonko.
Waaw.
Ñu jaarale fa président Bassirou Diomaye Faye. Am na si koo xam ne sax man, ma jox la tey beneen mbir ndax man.
Waaw.
Man am na si koo xam ne tey toog naa ak moom, kilifa gu mag wax ma wax ak moom. Man na maa wax turam, man na maa wax fu mu dëkk. Lam ma wax mooy li tax ma wax ko nag, dama koy wax ngir nit ñi bàyyi xel. Lam ma wax mooy am na ku ne toog na sib saalam, mu ne ko wax ba tudd président Ousmane Sonko, mu ne ko lenn mooy mën a am, ma am deuxième mandat wala ma xëpp suuf.
Am deuxième mandat.
Wala ma xëpp suuf.
Sëñ bi, li nga wax ni doy na waar.
Ah, li ma la wax nii kay fu leer laa ko teg.
Li nga wax ni yéeme.
Am na ku toog sib saal.
Waaw.
Moo kilifa gi.
Waaw.
Ñuy wax ba tudd loola.
Waaw.
Mu ne ko lenn mooy mën a am, ma am deuxième mandat wala ma xëpp suuf, ñu ñaan ñëpp bokk si am.
Sëñ bi, mbaa doo ci am problème?
Ah, lu ma si am problème?
Ah, li nga wax nii daa yéeme.
Ah, ban problème laa si am?
Li nga wax nii dafa doy waar, sëñ bi, dafa kii de. Am deuxième mandat.
Wala ma xëpp suuf. Xëpp suuf nag kenn xaw ma nu muy demee. Waaw, kon man yaakaar naa tey bu ñu ma fayoon wala loolu, kon yu baree bari yu ma koy xam ci côté boobu, kon du ma ko wax. Kon ñi naan ay dañ maa fay wala dañ maa joxub xaalis booba, dañoo xamul sëñ Saliou. Te ñaar la xamal ñaar.
Waaw.
Billaahi wallaahi wa taalaahi laa la waatal, àdduna bépp buñ maasoon di wax naka su noonu di daal si kaw, man du ma lire commentaire, te kenn du ma yónnee samay saaga, kenn du ma yónnee sama jëw. Képp ku ñi ma xam sax xam nañ ma, kenn du ma yónnee samay saaga, kenn du ma yónnee samay jëw. Kon man de lu ma la xew man du ma yëg.
Amul ñu la menacé?
Man
Ci seen numéro bi woo la rek menacé la ne boo waxtee nangam ci Sonko man nangam la.
Xam nga man
loolu nag mun cee ñàkk.
Man peut-être li tax nga wax ma waree mooy